Loolu mooy cosaan ci suñuy jàng téere bi, tàmbalee ko ci audu billahi min asheytaan rajim. Loolu lu muy tekki mooy maa ngi làqatu ci wàllu Yàlla, mu dox sama diggante ak seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq, génnee ko ci yërmande Yàlla, bañ nag ñu teew ci man yàqal ma sama diine wala sama àddina, wala mu di ma fekk di dox sama digganteeg liñ ma digal, wala mu di ma xiir ci li ma sama borom tere, ndax xam naa ne seytaane moomu kenn mënu koo fekk lu mooy Yàlla. Loolu moo tax Shafii radiallahu anhu bu mu jàngee ci Malik bay ñibbi, Malik ne ko moo ndax réew ma nga dem am na seytaane? Mu ne ah waaw. Mu ne waaye réew ma am nay xajit? Mu ne ko am na xaj de. Mu ne bu xaj dawee bëgg laa màtt nooy def? Mu ne ma dóor ko. Mu ne mu bañ dellu si. Mu ne ma dóoraat. Mu ne mu dellu si rek màtt la nag. Mu ne sëriñ bi lu ciy pexe? Mu ne dangay daw làqu ca borom xaj ba, moom mooy tax du la matt. Ne ko loolu la. Mu ne kon seytaane it xaj la, soo bañee mu yàqal la dangay làqu ci boromam ki ko moom muy Yàlla, boo ca làqoo du la mën a lati dara. Moo tax mu ne audu billahi min asheytaan rajim. Audu danaa muslu, danaa tàppu, danaa làqatu, danaa sàkku ndimbal billahi ci wàllu Yàlla, min asheytaan ci seytaane mii nga xam ne arrajim ku ñu dàq la moom wala si yërmande Yàlla. Maanaahu astajiru bi janabillahi min asheytaan arrajim an yadurrani fi diini wa dunyaaya aw yasuddani ama umirtu aw yaxuttuni ala ma nuhiitu fa innahu la yakfi illa anta ya rabbal alamin. Nee na loolu mooy audu billahi min asheytaan rajim. Téere bi nag ñi fas yéene jàng ko barkeelu ci, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne koor gu nekk Jibril day ñëw di jàng ak moom alquran, mana ñi di ko réviser, di ko muraajaa, jàngaat ko, di ko seetaat. Kon loola mooy sunna ci su koor jotee ci la nit ñi seetaat téere bi, nafaraat ko, seetaat béréb yi nga xam ne dañ ko daan tëbëb, dañ ko daan jàng, duñ ko seetantal ak fu ñu dégguloon. Téere bi nga xam ne moom la ñuy topp nag am piréem ca la ca gën a bari mooy tafsirul waadix bu Muhammad Mahmoud Alxajazi, ndax tafasir yi dañu bari, ndax ñu bari ci ulamaaw yi Yàlla may na leen ñu am honneur texe firi téere bi ba mu jeex. Ñenn ñu firi ko ci wax, ñenn ñu firi ko ci ak bind, jéem a génnee ci téere bi maanaa yu xóot yi ci nekk ak secret yu sori yi ci nekk yëpp, ñu génneel ko ña ko jotewut. Te ñoom ñëpp xam nañ ne Yàlla rek a mat nag, te firikat bu nekk da nga wuuteeg sa morom ci ay béréb. Am na firikat boo xam ne aw juhul balaax rek lay toppatoo ci téere bi. Am na firikat boo xam ne teqale atte sharia yi rek lay topp. Am na firikat boo xam ne baati luxa yi rek lay topp yi gën a jafe firi. Am na ñoo xam ne badiu beeg ni ñu toggalee baat yi loola la ñuy topp. Am na firikat boo xam ne xeeti njàngeen yi moo ko yitteel, danañ jàngee nii, danañ bindee nii, danañ maasee na le. Maanaa firikat yi daal ku nekk yoon wi nga jaar doo mën a takk ñoom ñëpp seen yoon. Waaye ñoom ñëpp nag terewul Seeni wax ay référence la, maanaam ay maraji la yu ñuy war a dellu. Waat ci nekk. Soo seetee ku mel ni Alfaxru Razi, na mu mel ci firi Alquran ak wala Shihab, wala ku mel ni Alosi, wala Tabari, wala Alqurtubi, wala Sawi, ñoom ñëpp ku ci nekk am na lef moo xam ne moom nga lefoo, moom nga jaar pour jéem a firi Alquran. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk jaar na aw yoon wu bëgg a jàppandal ni ñu dégg téereb Yàlla bii. Kon nag waxati ci lu bees dana jafe lool, xanaa jéem a jegeel ak dégg rek, ndax nit ku nekk Yàlla dogal na yaa mën a waxal ñi nga tolloog jamono pour ñu dégg la. Jàngkat yi dañu bari, gëstukat yi itam bari, te li ñuy jàng di ko gëstu li ci gën a am solo mooy téere Yàlla bii. Su ko defee am na ci loo xam ne diggante nit ñi la, ñoomu neen ñi leeral ko. Am na ci loo xam ne wuute la ci diggante nit ñi, ñu leeral ko. Am na ñoo xam ne it dañu wuute ci ni ñu déggoo loi àddina yi, yoon yi. Am na ñoo xam ne itam amul benn at booy firi déwén nga firi lu mooy am ay béréb yu wuute na, parce que jamono ji day dox. Te firikat yi itam, firikat bi li mu gisoon daaw mën naa am ren mu gis lu bees loo xam ne gis na ne ma ngi ci téere bi, waxuñu ko woon, mu jéem ko indi. Waaye lu mën a am, firi Alquran nekkul lu bees, mbir la moo xam ne mu yàgg la. Ci jamonoy saxaaba yi lañ ko firi woon, ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen firil lépp lu ci jafe woon. Bari na ci luñ ko laaj mu firi ko. Tax na ulamaawul xadis ku nekk boo tëralee comme Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Ibnu Maaja, Nasaayi ak Tirmisi, ku ci nekk am nga baabu tafsir foo xam ne dañuy firi Alquran ci ni ko yonent bi doon firi. Saxaaba yi jël ci moom loola, taabiuuna yi jël ci moom loolu, taabii taabiina yi. Gannaaw gi amee ay ulama yoo xam ne dañoo yaxal far téere bi yépp firi ko. Ki njëkk a def loolu mooy al imaamul Mahili. Imaamul Mahili moo njëkk am njàmbaar ak jël kaamil bi yépp firi baat yi jafe, shara tuuti li ci sori woon ba nit ñi mën kaa dégg. Sharaam bi nag muy Jalaal, shara la bu tuuti boo xam ne firi baat yi ak jegeñal dégg gi rekk la woon. Day xaw a mel ni benn télégramme ci tënk. Loolu moo tax gannaaw gis saa yi ñëwaat sharawaat la Jalaalayni indi woon. Maxili nag Fatiha la firi. Ba mu firee Fatiha ba mu jeex, luxa yi ci nekk, mu dal xaaju suuf bi firi ko ba mu jeex. Yàlla dogal mu faatu, jotu koo yeggali. Amoon na ca mbooloom ma ñi daan toog fa moom benn dong bu mag bu ñaan Suyuti. Suyuti nag moom moo jël xaaju kaw bi firi ko. Moo tax booy xool Jalaal dana ci am ay béréb bu ko Suyuti firee ci xaaju kaw bi, daf naan nii laa ko firee parce que qaalahu cheikhu fi surati al-Ghafiri, nii la ko Mexeli waxe woon ci Ghafiri, may noonu laa koy firee fii. Ñoom ñoo njëkk a firi Alquran ba mu mat, luxa yëpp ak baat yi tumuranke yëpp ñu génne ko. Léegi nag firikat yëpp dañuy jumu ci ñoom nag, yokk wàññi, yokk wàññi. Kon nag téere la boo xam ne buñ firi la ba mu sotti. Ki ñuy wax ne daf ko firi defut lu mooy góorgóorlu ga mu góorgóorlu la mu dégg ci la ñooñu firi rek mu jottali ko ci làkkam, waaye lu fireeku la. Kon nag bu kenn wax ne diwa ngay firi Alquran, ma ngay nettali lañ firi ci Alquran la, parce que firi nañ ko bu yàgg. Firi ko nag nekk na loo xam ne lu war lam, dafa mënul ñàkk.
Ndax bataaxel la wala leetar la boo xam ne Yàlla moo nu ko bind. Ku toll ni Yàlla nag, bu la bindee bataaxel, war nga xam la ca nekk. Te buñ ko tekkiwut te duwut saw làkk, amuloo kàttani xam làkk wiñ ko wàccee, buñ la ko firilut doo xam li la sa borom wax. Te konte ak càggante la. Buñ bind leetar jàngalu woo ko, xamoo lu ca ne, sàggan nga. Loolu moo tax yowmal qiyaam Yàlla du baal kenn ci jëf ju bon muy wax ne dama koo xamuloon. Ndax lu la tere woon a xam? Téere baa ngi fi woon, ku ca xama ngi woon, te woon nga laaj. Moo tax xaw ma ko woon duñ ko baalee kenn feek ñu xama ngi fi. Kon loolu moo di téere bi. Su ulamaaw yépp jaar nañ ci, sikka nekkut ci ulamaawul usul ne nañu xam-xam yi ay xaaj la. Xam-xamu tawxiid moo jiitu, moo ci gën. Xam-xamu tafsir moo ci topp. Xam-xamu xadiis moo ci topp. Xam-xamu fiq ñëw. Ñoom ñooñu yépp nag boo leen boolee seen yuq gi moo tudde tasawuf. Waaye du beneen xam-xam mustaqil la ci fiq ak alquran ak xadiis, ndax ci biiram lañ koy jële. Moo tax suñu mag, suñu benn maamu daara bu baax waxoon na ne: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsiru lil quran, summa al xadiisu qaalahu daymaani. Kon ñoom ñëpp jublu woon nañ jubluwaay boobu. Moo tax ku askanu ca ñooña jéem a bañ firi alquran wala nga di ko ayibal, nga déggut ñooña lañ ca bind ak lañ ca wax, wala sa yoon da ca nekkut. Kon firi ko amrun daruri, c'est nécessaire, mënul ñàkk. Ndax kuñ bind lettre xamoo la ca nekk, dëgg-dëgg càggante lay doon. Loolu moo tax buur ne a'uudu, danaa tàppu, mooy muslu, billaahi, ci Yàlla, mina sheytaan, ci sheytaan, arrajim, ku di ku ñu dàq wali si yërmande Yàlla. Loolu wax naa ca gannaaw ne ci biir téere bi lañ ñu wax ne balaa ngaa jàng, balaa nga koo jàng, na nga ko wax. Ni mu ñëwee ci suratu Naxli aya 98, naka noonu ni mu ñëwee ci suratul Muminuun. Kon loolu ndigal la bu jógee ci Yàlla ne fa ida qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min asheytaan arrajim. Téere bi nag, 100 saaram yi ak 14 yi, juboo nañ ci ne 27 yépp, yépp, yépp Madina la wàccee. Kon yi ca des ñoo wàccee Makka. Bii nag di Fatiha, njëkku cee wàcce gaa, waaye moom la ñuy def ci bopp téere bi. Imaamul Mahili it moom la njëkk firi, ndax dañ ko tuddee caabi ji, suratul Fatihati, saaru yi, saaru ubbeekaay bi, wala aji ubbee ji, wala caabi ji. Tuddee nañ ko Fatiha ndax moom lañ ubbee alquran. Danañ ko tuddee umul kitaab ndax li mu làmboo ci biir ci tagg Yàlla azza wa jal ak tawxid, ak li mu làmboo tagg Yàlla, tawxid, jaamu Yàlla, ay ndigal, ay tere, ay tëkku, ay dëhël, xibaar yi ñëwee yoon, ay qissa, atte yoo xam ne atte la ci diggante nit ñi, ak it li mu làmboo ci ñaan. Loolu moo tax ñu koy tuddee Fatiha. Dañ koy tuddee sab'ul masani, juróom-ñaar yi ñuy ñaareel, ndax juróom-ñaari aayam yi julli gu nekk dañ ko ciy jàngaat, dañ koy jàng jàngaat ko. Loolu moo tax ñu ne sab'ul masani la. Am na ñu wax ne boo gisee ñu ne sab'ul masani, aayam yépp daf koo baamtu, ndax waxoon na bismillahi rahmaani rahim, ca kanamit mu waxaat rahmaani rahim, fee mu ne iyyaka na'budu, waxaat iyyaka, fee mu ne siraatal mustaqim, waxaat siraata.
Ñu ne kon baat yépp dañ koo baamu ba mu ne anamte ne na alayhim gayril maxdubi, mu ne alayhim, baamtu googu tax ñu ne mooy asabu almasani, juróom-ñaar yi ñuy ñaareel ay baatam. Wa ala kullin, saar wu am barke la, mooy caabi téere bi itam. Moom nag Makka la wàccee, juróom-ñaari aaya moo ci nekk. Moo ndax nag baata bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la dëkk fii wala déet? Ulama yi am nañ ci ay wax yu bari. Am na ñu ne dëkkul fii. Seen tegtal ñu ne saar wu nekk balaañ koo tudd indi ko, kon dañ koy barkeeloo ci saar wu nekk, waaye dëkkul fii, mu nga dëkk ci suratu Namli. Loolu ñu gën a bari ci ulama yi moom lañ wax. Al imaamu Shafii radiyallahu anhu moom daal li mu d'accord mooy bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la bokk. Loolu moo tax ñoom ñu di ko wax ci julli gu nekk, ci rakk bu nekk, xataa bu jàngee Fatiha ba sottal saar wu muy jàng wala aaya ba, dañ koy ubbee bismillahi rahmaani rahim, ndax ñoom ne nañ ci la bokk. Wax ji Shafii ne basmala ci Fatiha la bokk, loola moo indi ci ñoom ku ko bàyyi ñu ne na nga sujjoot ndax danga wàññi. Maalikee ñoom ne nañu bokk ci, dañ ko def ci saar wi di ko barkeeloo, def ko ci weneen saar di ci ñaan barke, wante bokkul ci Fatiha. Loolu moo tax Malikiya bu ñu jël julli ngay dégg ñu jàng alhamdulillahi rabbil alamin, foofa la ñuy dalee ñoom, ndax fas gi ñu fas ne loola bokk ci. Al imaamul Maziri kenn ci sharakati xalil yi la, ak lu bari ci ulamaawu sunna, ñoom ñu ne kon ñoom daal li ñu tànn mooy booy julli nga wax bismillahi rahmaani rahim ci yelu, yëkkati sa baat ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne ndax saxaaba yi julli ci gannaaw yonent bi yépp dañ koo dégg mu tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw. Am ñenn ñu wax ne comme kii ci la bokk nag kaza wa kaza. Maziri ne kon tànn naa wax basmala ndànk, yëkkati sama baat ci alhamdulillahi rabbil alamin, su ko def ma génn ci wuute bi, buy nii maa ngi ci yoon, buy nale it maa ngi ci yoon. Alhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla. Kalimatul hamdi yi bokkul ak kalimatu shukri yi. Alhamdu dafay jógee ci ruuxu akub xol, mu jëm ci aji bind ji, mu yelloo ko donte mu yelloo ko bam la ba nga gisagut mu defal la dara. Shukru nag ak cant la, waaye mu ngi jógee ci gannaaw boo gisee ak xéewal gu am. Moo tax ñoom ñaar tolloowuñu degré, xamdu moo gën a xóot. Xamdu nag moom Yàlla moo ko jago. Shukru nag moom mën nañ kaa def mbindeef ci jëf joo xam ne jëf na ko. Lillaahi ñeel na Yàlla. Kon kalimatul xamdi mu ngi mel ni ñeenti xarafam yooyu, mu ngi mel ni ñeent yooyu mu ngi joxe ishaara ci pays Yàlla yi ñeent. Moo tax muy kalima boo xam ne bu doy waar. Boo seetee sax saar yi tàmbalee ci alhamdu ci alquran, boo bankee say baaraam yépp duñu fees, bariwuñu. Loolu itam am na lu muy junju. Ñoom it nañu toll ak ni xaraf yi toll, yooyu yépp dalil la ci ay mbir yoo xam ne mu ngi ci biir téere la boo xam ne li ci nekk yépp kenn mënu ko wax, day am loo ci wax rek bàyyi li ca des. Cant moomu nag lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamin, ñeel ba ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Boo ne cant sax na ñeel Yàlla, mu ngi mel ni am na ku lay laaj lu tax ñu war ko sant, mu ne la ndax rabbil alamin kooku di borom mbindeef, boo xamul ku Yàlla mu waxal la ne mooy rabbil alamin. Allahu mooy turu Yàlla, Yàlla noonu dong la tudd, Yàlla Allahu dong la tudd. Leneen lu dikk aw melokaan la ci ay melokaanam. Ni mu tudd nag bu Tur yi bare lool, tur yi bari na, ndax wax na ne Yàlla am na ay tur yu sell, ñu ne mooy 99 la yonent bi wax. Nee na ku leen takk dugg aljanna. Loola tekkiwul ne noonu rek la Yàlla tudd. Am na yeneen tur yu Yàlla tudd te nekkul ci biir 90 yi ak juróom-ñeent. Loolu yonent bi moo ñu ko waxal. Moom moo wax Yàlla ne maa ngi lay ñaan ci sa tur yu rafet yi, yi ma xam ak yi ma xamul, yi nga génnee ci sa téere bi ak yi nga xam ne yaa jagoo yow Yàlla xam ko, wala nga xamal ko kenn ci say xejj. Mooy tekki ne kon am na neneen nu mu tudd noo xam ne melokaan la ci Allah, waaye Allahu rek la tudd, mooy ismu zaati. Allahu bo tollowut ak rabbu, tollowut ak itam malik. Rabbu shay daf ko moom, waaye moom gi mën naa nekk nisbi, mën nañu wax ne kii mooy rabbu daari, ñu ne mooy borom kër gi. Kooku ulamaawu naxwu dañ ne lil milki moom laam wa shibhul mulk. Shibhul milki nag mooy lu mooy nga ne teg gi fas wee ko moom. Xam nga ne ki moom fas weeg teg gi moom teg gi, kooku shibhul milki la. Ba ñu lay bu ñu la yaay borom kër gi, moom moomeel nisbi la guñ la nirale, waaye xam nga ne ki la moom moom kër gi. Loolu rabbu mën na ko, malik mën na ko, waaye allahu moom du lool. Moo tax it yépp yi ñuy jaamu, yépp ñuy jaam, mën nañu tudd malik, mën nañu tudd rabbu, mën nañu tudd ilaahu, waaye duñ tudd allahu. Allahu moom Yàlla rek moo ni tudd. Te itam nag hal taalamu lahu samiyan, ndax mas ngaa gis ku tudd noonu? Aalam buñ ko waxee mooy lu dul Yàlla rek ci aalam la. Yàlla rek moom moom lu duhut Yàlla, Yàlla moom moom lu duhut Yàlla rek, Yàlla la moom. Arrahman, Yàlla mooy ki am yërmande, yërmande joo xam ne ju yaatu la, di ko jox nag ñëpp nag, ku baax ak ku bon. Addina moom ñëpp rek la fiy méngale yërmandeem ji. Arrahim, Yàlla mooy ki nga xam ne, Yàlla mooy ki nga xam ne moo am yërmande ëllëg ci àllaaxira, di ko jagleel ay xejjam. Maanaa arrahma al amma wa rahma al xaassa. Yërmande ju matale ji Yàllaa ko moom, yërmande juñ jagleel ñenn wala si ñenn nit Yàllaa ko moom. Looluy arrahman rahim, ñaari sifa yooyu yépp Yàllaa ko jago. Maliki yawmi diin, Yàlla mooy buur ca bési pay ba. Jàng nañ maliki yawmi diin, ki ñu doon jàngal dafa waxoon ne ki njëkk a jàngee malik Marwaan la, wante ne woon na ñaari jàngeen yépp baax na, waaye maliki moo ëpp doole. Dafa daan wax ne kullu malikin malik wa laysa kullu malik malik. Képp kuy malik, képp kuy buur moom nga, waaye ñi moom dara yépp nekkuñ buur. Kon nag malik aji moom la, kon malik nag mooy buur. Buur yépp moom na, waaye ñi moom yépp duñ buur, kon malik yépp doole. Yàlla mooy malik yawmi diin, aji moom bésu pay ba, bés bi nga xam ne ku nekk danañ la fay li nga doon jëf. Bés boobu kenn mënu ci dara, ki moom bés ba di def ak dindi Yàlla daal la. Mu ne iyaaka yow Yàlla daal naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow Yàlla daal nasta'iinu la ñuy dimbandikoo ci suñu jaamu. Walil ulama fi hada kalaam. Nee na ñaari géej yi mu ubbi, benn bi sharia la, benn bi xaqiqa la, ci ñaari baat yi la jóge. Ndax iyaaka naabudu amatu naas yi ñi ci baax yëpp foofu mën nañu agsi foofu ba nekk jaam, Yàlla nekk buur, ñu di ko jaamu. Loolu amatu naas yëpp ku góorgóorlu mën nga fa agsi. Mu ne waaye wa iyaaka nastain nag xaqiqa la, ñëpp mënuñ fa àgg. Mooy nga xam ne sax yow booy jaamu it gisoo ne yaa ngi jaamu, loolu sax Yàllaa koy def, mais yow amoo looy mën a def. Wa iyaaka nastain. Nee nañu Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na boo jàngee Fatiha ba agsi foofu, Yàlla ne ah Sama jaam bi day sant na ma, tagg na ma, màggal na ma, jox na ma sama gëdd, ndax lii yépp man Yàlla maa ko moom. Qasamtuhu bayni wa bayna abdi wa li abdi ma saala. Séddoo nañ ko, lii maa ko moom. Lii yépp lii nga wax jot a wax nii, lan la ci nit ki am? Bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jaam bi amu ci dara, lépp Yàlla. Yàlla ne ko kon nag maa ngi lay déglu, loo ñaan ma jox la. Mu daal di ne ihdina sirata almustaqim. Ihdina, Yàlla na nga jubal ñu, asirata, yoon wa, almustaqima, wu di aji jub, wu ne coow. Ndaxam ñaanul fi alal, ndaxam moom day ñaanul fi daraja, ñaanul fi dundu àddina lu yàgg. Li mu ñaan daal mooy asiraatul mustaqim. Comme dund bi lu mu gudd gudd jeex, am am bi lu mu bari bari jeex, wala nga jeex wacc ko fi, wér gi lu mu bari bari gebbeeku, wala terewul nga dem. Kon li am solo mooy asiraatul mustaqim, ñu jubal la fi nga jëm. Kooku mu ne mu siraatul lazin mooy yoonu ña nga xam ne an'amta, xéewe nga, alayhim, ci ñoom. Loolu bu la neexee muy badal wala muy atfu bayaan. Bu fekkee xamoo siraatal mustaqim, mu badal ci wala mu atfu bayaan ci ne mooy siraatal lazina an'amta alayhim, mooy yoonu ñi nga xam ne xéewe nga leen ëllëg ba ñu dajee ak sa yërmande. Soo ko xamul ba tey, gayril maxduubi mooy yoon wa bokkul ak yoonu ñu Yàlla yu sànja ñu ñara dem safara. Boo ko xamut, wala daalliin du caagan mu nekk aw yoon wuy niroog yoonu ñu réer. Maxduubi alayhim yahud yi la, daalluuna yi nasaraan yi la. Mu ne woowu yoon waxuma ko, siraatal mustaqim laa bëgg nga jubal ma. Mu daldi ne amiin, yal na nga nangu suñu ñaan. Ismu fi'lil amri bi maanaa istajib, moom bokkul ci alquranul karim, waaye sunnaal nañu boo jàngee fatiha nga wax ko. Ñuy xàmmee almakki wal madani, ni ñu koy xàmmee mooy saar yi wàccee Makk. Maanaam daal mooy bépp saar, bépp aaya bu wàcce balaa yonent bee gàddaay rek, dañ naan makki la. Donte yonent bi tukki na ba dem fu jege Makk wala ci biir Makk mu wàcce fa it te fekk gàddaay na, dañ naan madani la. Kon makki mooy lépp lu wàcce qablal hijra, madani mooy lépp lu wàcce baadal hijra. Nii la ko ulama tafsir di teqale. Beneen bi itam, booy seetlu sorat saar yi wàcce mag, wax ju gàtt moo cay nekk, mais wax ju fasaa, ju jot ak i jajje ak wax yu naqari, yu métti ak i xuppaate, loola la. Ndax ñam doon waxee ay kàngam yu dëgër bopp lañ te dégg làkk wi te dëng. Saar yi wàcce Madina nag, boo ko seetloo ci uslubam, boo seetloo moom terme yi muy bindee, muy uslub bu muy bindee ibaaraat yi, dafay xaw a gudd tuuti, ndax di gën a leeral, ndax ña muy waxal ahlul kitaaba ci ëpp, ñenn ñi du ñuy arab dëgg-dëgg, donte dégg nañ ko. Te it war na indi ay atte yu aju ci jëflante diggante nit ak nit ak administration, xeetu jaamu Yàlla ak almadaniyaat, mooy état civil ak yooyu, ak politique, politique gu guerre ak ni ñuy taxawalee état. Saar yi wàcc mag Medina, loola moo cay gën a bari. Suratul Baqara madaniyatun, mu ngi wàcc ci Madinal Munawwara, ñu ne 286. Alif laam mim. A tafsirul masuur ci loolu mooy nga wax ne aaya boobu na nga wax ne Yàlla rek moo xam lu mu nam ma ci loolu. Loolooy tafsir bi ci gën a wér. Ya ca def nag ay taawil la ak dajjetu. Li wóor moo di ne Yàlla ubbee na téereem bi Ubbi boo xam ne bu yéemu la, ubbi boo xam ne gëlëmal na xel yi, rëng-rëngaloo na ay xalaat, te muy nekk nag baat yu simple yu kenn maasut, alif rek laam mi. Bi nga xamee ne gëstukat yi jéem nañ ko gëstu ba sonn ci lool.